Cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين جرى خير المحسنين.
Seen doom ji am na fu ko Yàlla teg, mu ngi ciw yoon soreetul. Moom nag mos da jaar ci ndaw. Roqiyatu Sung mi ko jur mooy sama mag. Noonu la demee. Bu ko defee nag, kii di rakam di Alaaji Abdu Baaxi nag, ma gis ci moom jikko yu sel ak xam-xam, di kaang, di fooriye te amu fit. Ma jëloon ko. Ku fi toog xalifa général it, danaa la yóbbu ba ci moom, xamal ko ne ko kii laa tan. Su ko defee, maanaam moom ci boppam nag, ñu dal di koy nangul loola, dal di ko ñaanal ba keraa muy julli sax ci mu ngi topp ci Sëñ Muntaxa, ci mbubam mi lay sojoot. Moom it at mu jot day takk 4 million indi ma ko fii colla gi. Maak yaayam fi la nu juddoo. Bu ñëwee indi ma 4 million, ma jàppal ko bés. Ku fi ne xalifa général nu an jeble ko, mu ne defal na ko Reefan. Di góor lool ci jumaa yeeg jàkka yeeg xaccam ndox, lu ne def na ko ci. Noonee nag loolu la demee. Bés bii nag dama waxoon Sëriñ Muntaxa ne ko man dey bés bi yaa moom lépp, waaye Sëñ Saaliw del ma doon wax ne ragalal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla. Denkoon na ma it ñaari biir la nit ki am, biiru boppam bu mu ko soxal, ndax sunu Boroom mi ko sàkk dana ko jox lu mu ca def, waaye nag na ko biir ba melam soxal, ndax lu mu ca defut du ko fa fekk. Daa di ma wax ne ku ñu ne danga ragal kaso tey ànd ak ab luubalkat day, boo wotu dana la fa yendal wala mu fanaanal la fa. Nuy moytu ci woobu côté lu bare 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 bare. Boo Yàlla dogal tey ku fi nekkal Sëriñ Tuuba rek dal di am foo ma teg, ndax moom ba mu ma ne su ma sañoon ajuma ju ne nuy yendu boom laa bayib liggéey, ndax dama amoon ñaari camion di béy lu ay tool waalo, di luye suuf, di béy tamaate ki soble, di indi ci marché yi. Ba nga xamee ne bu ma ñëwee it ajuma nu bokk yendu gaaw di béer, altene ma dellu si, ma xam ne àndu dakam njaay ma ba ko, waaye am naa ci moom lu gënam lu jaay. Yóbbu ma penku, yéere bu mu sol 3 fan solal ma, dénk ma njaboot ak Sëñ Tuubaa gi gépp, seereel ma ne ma saa boo dikkee Tuubaa nangul nañu la bés bi. Mu joxe ko muy bésu tey bii di 22 fan yi mu ma jëkk a ode ñaari yéere yi boppam ak ab jalaabe bu mu doon fanaanoo, boole ca 30 meetari ndimmoo, ñaari peeri maraakiis, ne maa yow ngay man. Néew na lool nag man na Saaliw mii may teg nit ki lu mu doonul. Seereel na ma fi ne may yaag Seex Mbakke mii saab taaw laa yemale. Sëñ Seex it foofalal ma teg, jëlam ko di ma jox, di ma xamal ne ma kolare gi doxoon sa digganteeg Sëñ Saaliw daal lay mot li. Ñépp xam nañu loolu itam. Ba mu Yàlla dogalee ba Yàlla dogal, sëñ bi de nga baal ma rek, damaa bëggoon moom xel del ma ne déedéet, santal Yàlla saali sa laaw day. Loolu yomb naa am. Bot bay faq mbool du gis la muy dégg mu di ko jam wala mu di ko mat. Waaw, kon nag fa say ite tollu rek ci maag keneen, loolu lay law laa la tegloo lii. Nga gis ne waxoon naa ko, ñépp dañoo toog fi kanamam ne ma boo jiitewut kenn du julli, mu dinu seetaan rek di muñ ba waxtu wi war a jal, ma toog jiite leen. Ñaari saar yi gën a gàtt muy falaxeek naasi laa jiitee mbooloo ma. Nit ñi di ko def fu ne. Ba ma toogee di ko xalaat, del ma ne ma li ñu ci jublu am nañu lu ko gën a kawe, Sëñ Tuubaa tax te may Sëñ Tuubaa woo wal ma daal di cay noppi maandu ca ki la ne maye yow ngay man te néew na lool nit man Saaliw mii may teg nit ki lu mu doonul. Kon mu ngoongu mooy Sëñ Saaliw. Bés bi nga xam ne nag moom la ma jëkk a jox ko dam moomu daa toll tombook 22 fan ci weeru Tamxarat. Li mu ma ne damay topp samam xel, bu fekkee ne Sëñ Baara mii toog nii daa ñëw di sama kilifa di tàggu Sëñ Saaliw pour mu ñaanal ko mu dem penku, ma ñëw, mu ñëw fekk ma fi Sëñ Saaliw, man bëgguma mu wëcc ma fi.
Ba ma naan ñokket bëgg a ànd ak moom la sëñ Saaliw ne toogal, dama laa soxla. Ma ne léegi ma gunge sëñ Baara, mu fattateku ba ne ma dejul fi mu la dej. Ba ma noppee mu ne waajal naa la ci Rasulullah sallallahu taala wa sallam ba noppi. Sàllaaw dey ma jooy, mu ne motu ko nan bokk sant Yàlla. Sàllaaw dey fa nga jëm dara du fa jeex, te kay joxe sa war naa joxe te may Sëriñ Tuuba. Loola lal ma ci tegal jël lim bu takku. Ca ëllëg sa laa ñëw wattoo néegam boole maag sëñ Moustapha Sourang, mu ne seetal ma jëm ji, bu ci ayib nekkee ñu toppatoo ko laata mu ñëw oto ma yóbbu hôpitalu Ndaamaatu. Bi ma demee ñu seet ma ne ma gisuñu dara lu ayib ci moom day, xanaa pikir bi ñu koy pikir pour dee su ko fa wal jàngoro. Ma sañ a waat ne li ma indi ordonnance ëpp na 100 000. Li ci baax bon ba ma war a dem moom moo ko def. Loola ma sante ko Yàlla lool. Xaalis bi mu ma jox nag bari na lool, waaye day dem bee la ca desati néew ba ma mujj di jooy. Kii di sunu imaam teew na, ma nan xaalis bi daa yëkkati ndaw joxaat ko xaalisab riyal la mu manoon. Loo nekk xam naa ko, bul ma waxati sa dara, jox ma xaalisub riyal la ma wootee Makka donc 70,000 la tegal ñib si naa sama crédit jeexul. Lu ne joxe naa ko, samay bagage 45 kilos la ñu wax, 55 ak sac de voyage 18 kilos, kenn xamut ñib see alal ju dul jeex. Sëñ Saaliw jaar nag man foofu yi ak cant nag mun da weesu cant, ndax li nga xam ne dangaa fanaan ci rajo bi RTS di wax bu asamaan set te xaajaloo, dama mujj di jooy ndax dag lañu ma ne waxtu wi jot na te xaajalu ma. Loo dox ay at mënees na ko wax ci ay weer. Ah kon nag no mëneesu ko. Kon nag sëñ Modou Mamoun Amar kii nii di Amet Dieye mii ma noon Sëriñ Muntaxa demay tudde bés bi, ndax sëñ Saaliw de del ma noon looy yonneelu nit waa ku ragal Yàlla na la ca jàppale. Ba werdoo maxuus bi mu ma koy jox daa yónnee ci kër sëñ Touba, daa yónnee ci barabi sëriñ Touba yi la fa am lépp ñu indi ma ko. Li ñu amul mu ne jeex na fi, waaye koo ko jox maa ko ko jox. Te itam nga photocopie ko wala nga bindaat ko mel na li ma la jox. Billaahi wallaahi nit nekk na këram am 70 at wala mu ëpp ko, maa ko ko jox. Noonu lal ma fonke woon te duma dara, taalibe kese laa nag. Loolu nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na lii bés bi egg si, dama wax sëñ Muntaxa ne ñi may jàppale ci liggéeyab lislaam laa ko féete woo. Kan Amet Jéey mi ci sa ginnaaw gune la, gune gu am jom, guy dimbali ay bokkam, ku am jom, ku am ngor. Te nag nit ki fa kullu man badara waxta sixaari illaa huda istara waxtal kibaari, du loolu la sëñ Tuubaa wax. Lépp ndaw loo xam ne lii nekk nga ci jub, wallahi Yàlla dana la samal sag mag te dana ko barkeel. Moom mooy mi nii, moom Amet Jéey mii mooy meeru Tuubaa Tuul. Duma ci nebbu nag, duma ci laqu. Sal mii xamal na ma ne ma bi may dem, wax dëgg Yàlla dama ko ne nan dem segem bog da am naa ci yaakaar, du ma neb li ma def. Dama dem ne sëñ Muntaxa na toog, jubboo nga ak sa boroom, jubboo nga ak man, dimbali ma. Loolu laa wax, du ma ko neb. Ki fi nekkoon it du ma ko bonal mukk, ndax bu ndox manqué sax daan na root ci otoom di ma indi. Su ma soxlaa mooy daaw datin dana ma jëlal oto indi ma, dana ma rootal ay ndox. Fu xew-xew am Sambe ba Touba day jël otoom di ma ko jox. Waaye comme kii ndaw la te yéene na it defal dëkk bi, te xam naa ne mu ngi def, ma ne na mos, ndebuma ko nag, yóbbu ko ne sëñ bi teg ko na mos. Amet mii magam Saaliw mii moo jur waajuram wu jigéen, sama waajur wu jigéen moo topp ci ñoom. Kii mooy sëñ Baara, sama waajur wu jigéen wii sunu waajur. Ñoom ñi lee ko gasal ba mel suul ko maasale, dal di wax ne dunu ci dugal kenn. Kii li mu tax doomam ji mel sama géeño topp na ci, waaye suuluñu ko, ñoo ko taxawu. Kon am naa ndam ci Sëriñ Touba, am naa ndam ci Sëriñ Touba. Sëñ Muntaxa mii toog, billaahi wallahi wa taala, fàttu na yónnee ma ba ma ñëw, mu ne dama bëgg loo bëgg wax ma, ma defal la ko. Am na fi, am na fi, sëñ Asan, am na fi. Ma muuñ defeenu ca luppam yu tedd ya, mu di ma raay, loo bëgg waxal, am na fi, am na fi, ma defal la ko. Ma ne ko li ma bëgg dama amee suukar bu mu ma faagaagal nu an liggéey ab lislaam. Dem leen jox ko barigo bu doyut sëñ Asan ñu doli. Ma ne ko doy na sek.
Mu ne ja ma ñu deel na de ci naan ku ñuy tere suukar ñuy naan. Kon la Sëñ Touba waxoon Sëñ Massamba Diop Sam dikk na may seddaley mbuus di naan. Maa ngi nii, alhamdulilah, ànd ak moom liggéeyab lislaam boo bés bii mu jël alalam ne moo ciy jekk war yi ma ko teg njabootam a ngi ci di ñëw ñi ma ko tudde seddab xolam, ndax nit yi lislaam rek laa ko tudde. Ah, mu ngi nii xafoor mi jël na mu daake mi dimbali ma ci ba ma def ko. Nu dem ca kanamu Sëñ Muntaxa, mu woñaat 10,000 jox ma, ma jox ko te séeréel ko li mu def. Loolu di dimbal ma ci liggéeyab lislaam ci li ñu teg ci sama bopp. Amet mi jaar foofu. Man nag, man soxlawu ma dara ci àddina, xaw ma lu ma koy doyee. Kul may dimbali, dimbali ma ci lislaam wala lu ma liggéeyale lislaam. Soxla lu ma dara ci àddina. Yónnee na alalam, jox na ma dugub, dugub jaa ngi ñëw, bu ñax botam ñëwee dina ko indi. Man mii bu ma noppee ànd ak Sëñ Baara, bu ma noppee ànd ak yéen liggéeyab lislaam tele ko, yàlla naa fekki Sëriñ Saaliw. Amuma ci àdduna lu ma soxla. Kon nag ne ma ne ku fi ne jàppal ma boppam ngir sëriñ bi, doyloo naa loolu. Sëñ Abdoulaat laa jekk di communiquer lu xew Reefan ba mu ne ma loo defati ànd naa ci, ma bàyyi loola. Sëñ Abdou Khadir wéyal ndigal loola ba magal ak Reefan gi def naa ñaari communiqué ci kele door mu fam ko. Sëñ Saaliw ñëw taxawoo ma taxawu bu raw booba, nu yendu di fanaan. Mu jóge ci Alaaji Baara ne ma du ma fekk saaku bu fees di ko tib, ndax ku jóge ci Sëñ Saaliw xam naa loo doon, ndax Sëñ Fallu joxoon na ma ko. Nu jóge ca loola, nuy an liggéey ab lislaam di toujours di une heure et demie la nuy an jaar ci barabu Sëñ Fallu bi, ñëw ci jumaa ji, bokk sappe di bokkaw ñam bu Alaaji Baara mi bi mu gënee àdduna. Sëñ Moustapha taawa ma ngi daa jël yeere yi mu mujj a waaji indi ma ko Reefan gii ànd ak yi rakam. Sëñ Seydi Muxtaar ne ma sëñ bi bul ma bàyyi woon ak bu ma ko mënee suuxat ba mu jibbi def ko. Kon Sëñ Muxtaar mi, Sëñ Muntaxa mi toog ne ma ku la yàgg xam laa séréer yi yépp taggaleen say jox leen Sëñ Tuuba, waaye nangul na la ko. Ba bésu magal mu woo ma ak ni mu xatte jaaxal sax ay doomam. Ma tàggu sama sëriñ yi, ñu ne ma demal wuyu ji. Ma dem, mu yëkkati lu toll ni 40,000 jox ma ko, boole kook ay yérem ne Sëñ Tuuba lay tappal tey garaatu lislaam. Médaille nga am tey, loo buggati mu fekk la ci. Sëñ Muntaxa wax na ma loo bokk bindal demande jox ma photocopie ba maa koy toppatoo. Ci man nit ki nga xam ne duma dara, ku doya digi doye ko noonu, yal na fi Sëñ Muntaxa yàgg te wér. Bés bii moo ci joxe ndigal, nu di ko ci ñaanal, di ci ñaanal Sëñ Saaliw ak sunu waajur yi ak kullu doomu aadama te di julit te xëj ci, yal na la ci Yàlla boole. Dama noon duma wax, waaye sama loxoom ndijoor ni kon man nag lu ngeen yàkkamti yàkkamti sama sëriñ du ñëw, ma yaakaar ko àddina ak alaaxira, ngeen fekk si ma am doya diggu toll ni bàyyi ko mu dem te ñaanalu leen. Amet, yaa baax, yaa gore, yaakaar naa la nag, bul tas sama yaakaar. Nit ki mbokkam rek la am, te doomu aadama dafa foor. Te sëñ bi li mu ma wax ci doomu aadama mënu maa wax lépp. Segem ku tabax jàkka wala juma lu toll ni tagam pitaxtaan, Yàlla warlul la ajana. Loolu neex na de, waaye nag daa am lu ko daq, ndax benn tib boo jox doomu aadama mu saqami ko wanaasu ko daa gën junni ci ay jàkk, ay juma wala ay jàkka. Kon benn tib bu gënee loolu, ka koy lakka tax, ka koy lekka tax muy doomu aadama. Te ki nga xam ne ñu ne med na tey génn àdduna, ñu sàng ak saabu ne du yóbbu tilim, sang janaba ne du yóbbu sobe, wutal yére yu bees, lat ko loon cuuraay, te ay sax rek a koy lekk. Kon kuy teral kuy sax nar a lekk, war ngaa teral kuy dund. Kon góorgóorlul ci doomi aadama yi, seen lépp a ngi ci doomi aadama yi. Foofu la amoon lu may tënk saa.
Foofu Diouf, ñu ngi lay nuyu. Waa Refane TV ñoo ñëw di la nuyu tey jii di ngan ak Assane Soung. Nga teew ci tey, ñu gis la tey nga teew ci. Ñu lay laaj lan nga yëg ak lan moo fi sa tànk tey jii ci ngan gu am solo gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Refane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen sant aussi, di leen gërëm. Ngan gi li tax ñu teew fi mën na si ñaari wàll. Benn bi si jiitu muy diggante Refane ak Touba Toul, defe naa ne benn famille lañu. Ñaareel ba sa topp, Assane di sunu wëlëre, di sunu fierté si diggante population Touba Toul ak bu Refane, muy kenn si ñun, bokk ak ñun famille, ñu nekk ak moom, bokk ak moom ci côté yaayam, parce que li ñuy tuuti tuuti nii, Assane ñun ñoo ko desal nijaay. Bu loolu tax na Bés bi ñun bokk nañ ci parrain yi nga xamante ne moom la tudde bés bi. Loolu moo waral sunu teewaay ci bés bi. Bés bi nag nekk na bés boo xamante ne bés bu mag la ci lislaam, bés bu mag la ci diggante Réfane ak Touba Toul ak Bawol yëpp ak murit yëpp. Ñu doon am mbégte ak kontante bokk ci ñiñ ko parrainel, aussi bokk ci Yàlla dimbali ñu, may ñu fan ak fekke ñu noot bu ñu teew ci bés bi, mu nekk suñu fierté. Di ñaanal waa Réfane ñi nga xamante ne fi la Assane juddoo, fi la màgge, fi la ñuy feete màggal gi. Di ñaanal bokki Réfane yëpp ak bokki jullit yi nga xamante ne ñëpp teewe nañu ko, fekke nañu ko. Kaddu yi rafet na, waxtaan yi rafet na, macha Allah. Aussi ñu ngi nuyu monsieur le maire mi nga xamante ne man ak moom la ñu bokkoon parrainel ñu ko bés bi, muy monsieur le maire de Touba Toul, monsieur Ahmed Dieye. Aussi moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di am ci moom mbégte, xamal ne ñun mooy sunu maire. Waaw, di nuyu aussi ki nga xamante ne yot moo nekk fii, di ji monsieur le maire Djib Thiaw, di nuyu maire sortant Ibra Mbacké, kooku moom sama xarit la. Aussi seen hôpital bii ngeen xamante ne yéen a ngi koy sum. Waaw, bisimilah.
Ci laa bëggoon a ñëw.
Waaw.
Ndax te fàtte woo ne waa Réfane, doomi Réfane dañoo ubbi groupe mag, muy association bu mag boo xam ne nii dañ cee jóg, doomi Réfane ñoo ko taxawal. Ñu dëkk bitim réew ak ñu ci biir réew mi. Bëgg a fexe boo képp koo doomi Réfane nga faju anam na nga ko bëggee. Léegi nag, comme ñëw nga ci ngan gu am solo gi, mënuñu laa bàyyi nga dem te laaj ñu ci groupe ci hôpital boobu, lan mooy sa xalaat ak ban taxaw nga ci am?
Waaw, Yàlla dafa dogal ne ñun waa Touba Toul, waa Réfane dafa am lu bëri lu ñuy jànge Réfane. Loolu sunu borom moo ko def ci Réfane. Ñun ñoo leen ëpp population, mais dafa am ci pas-pas boo xamante ne man dama koy jànge ci waa Réfane. To képp koo xamante ne dëkk nga Touba Toul, lu bëri Réfane jàngal nañ ko Touba Toul. Parce que bu dee ci wàllu lislaam, Réfane ba mu taxawalee seen juma, ñun ñu doon ay tuut tànk di ñëw fii, loolu ci Réfane lañ ko royee. Lii ngeen xam ne nag yéen a ngi koy def ci seen hôpital bi, maa ngi si nuyu seen président bi Daouda Diouf, sama xarit, sama partenaire. Moom xamante nañu bu baax. Xëj na dinaa andi sama participation, parce que keroog bi mu taxawalee xeer bi, bi mu paasee woo na ma téléphone ne ma bëgg naa nga ñëw participer ci sunu hôpital bi. Incha Allah dinañ ci ñëw ak sunu mën-mën, luñ ci xamoon ci sunuy partenaire. Keneen koo xamante ne yot sa loxo gudd na, dinañ ko booleeg yéen pour teg ko ci voie bi, parce que hôpital bi du hôpitalu waa Réfane, hôpitalu goxu Bawol yëpp la. Kon su ngeen ñu ci tàllalee loxo, ñun loolu dinañ ci sawar pour ñëw ci.
Abdou Khafor, fi ñuy daaneele mooy ci wàllu politique.
Non, man du ma politique. Man c'est pas un politicien.
Da ngay ànd ak politicien yi.
Non, politique moi sama xarit lañu. Fallou Faye sama xarit la. Parce que Fallou tudde na ma doom, ma tudde ko doom. Fallou ba ñuy ànd boobu dugg si politique. Politique bi dafa dem bu mu dab ko, mais taxul nag li ñuy ànd ànd nag, bon, taxul ma nekk politicien. Man ci maa ngi ci social bi.
Waa Réfane ñu ngay xaar ci social boobu.
Waaw, ci social bi laa nekk. Baax na, waaw.
Ci hôpital bi, social bi.
Incha Allah.
Am solo, dañu koy soxla.
Baax na, jërëjëf, merci beaucoup, incha Allah, jërëjëf.
Nuyu bés bu mag bi, sant Sëñ Saliou, Sëñ Assane woote ko, Baye Fall bu mag bi, la nga ci xalaat ak looy mooy si xalaat gi?
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safi amani wajil Ibrahima, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare kulluhum rek, àddina wërngal këpp, ndax tey jii nii Refane TV daj na fépp, ku ci nekk ñoo ngi lay ziyaare, di la nuyu, di am mbégte ak contentement bu rëy, di wax si bés bi nga xamante ni Serigne Assane Sow dafa am ndigal ci Serigne Saliou Mbacké ngir di ko defal ay cant fii ci Touba Refane. Am nañ ci mbégte trop wax ci bésam bi tey, am nañ ci yëg-yëg tey tamit bu rëy, bu rëy a rëy rëy.
Sa diggante ak Assane Sow?
Serigne Assane Sow du sama diggante ak moom. Serigne Assane Sow digganteem ak Touba Refane la ñu war a wax, ndax Serigne Assane Sow dama dégg ci kilifa mu ne Serigne Assane Sow dafa bëgg ndam bu tax mboolem doomu Refane ku ci sumb dara rek te muy lu baax, Serigne Assane Sow tabi na ca biir. Lu mu ñàkk Refane moo tax mu ñàkk ko, waaye tey jii nii bésam bii da ko wone, ndax li gën a jafe ci dara ji tey Serigne Assane moo ko am.
Muy am ndigal taxawal bésab cant bu mel nii, Sëñ Assane moom moo ko am.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, jërëjëf. Kontaan
Jërëjëfati, jërëjëfati.
Lal ma tàllal jox ma ko. Mu nekk ak man bu nii, ñépp a ma jàpp nag, njaboot ak Sëñ Muntaxa gépp. Waaye daanaka sax ñil may fekk si, ndax sëñ bi ba muy jóge Poroxaan di ñëw tey ñëw Njarnu, moo yaa ma jox numéro ma woo ko, nu déggoo ànd ñépp nag. Ñépp am naa, waaye nag Yàlla dogal na daal lépp ci moom mi la jaare. Mooy nag sama lépp ci sama bunt ci sëriñ bi. Tem nag motale na ko sekk itam. Loolu moom wax naa ko ñépp di ko dégg. Jàllale naa ko ci rajo yi yépp, jàllale naa ko ci télé yi yépp. Te looloo am. Du ma la mos a jéggi weesu la nag. Du am.
Ñun yow la yam. Ndax du ma fàttali, maa ngi fàttaliku. Maanaam bis bi nga xamee ne maam Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa ci lay toog a toog jataay bi Seexul Xadiim. Nga ñëw fa siyaare si ko. Maanaam ñu woolu ma ne ma kaay wuyu sëriñ bi. Sori woon naa lool. Ndax ne boobu yaa fa nekk. Mu ne la toogal xaar. Maanaam bi ma agsee, mu téye ci sa loxo. Téye ma sa loxo ne Maam Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma téyel ma jëmm ji. Te fonkal ma ko. Maanaam te taxawul ma ko. Maanaam jàpp googu nag moom laa la jàpp ba léegi ngi jëm Sëñ Tuubaa.
Laay barke Sëñ
Ba bii ci guddi, ba may tàggoog moom, mu di ma ñaanal ngir bis bii. Dana ma Sëñ Asan waree nag moo ko santal, gërëmal ma ko. Sant naa ko ci taxawaay bi ak yitte ji. Borom pësteef la lool. Ne ko maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne ma xanaa boo xëyee da ngay dem ba caag, mu ne waaw, boo xëyee dem de. Ci la ma Sëñ Cheikh Abdou ne ma sarax ma ngir Yàlla, bala ngaa dem nañ liggéey ba wàcc nga mën a dem, ndax liggéey bi bari na bari goo xam ne yow rek yaa ci mën a dimbali sëriñ bi. Moo tax te lépp ci biir ba lii may def nii ci biir liggéey bi la bokk.
Mu ngoongu de.
Waaw, kon na nga xam ne daal sëriñ bi sant na la sa taxawaay ak sa yitte ak sa pësteef.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Loolu moo waral ndax Sëñ Saliou Jonn mi kenn ku ne xam na ko digganteem ak sëriñ bi.
Waaw, waaw.
Di taalibeem, di léppam. Moo tax saa yu may ñëw, lu mu gàtt gàtt, maanaam dinaa ànd ak moom ñëw teew ngir loolee. Waaw, ndax sama diggante yow xam nañ ko. Nee naa la yow Sëñ Tuubaa moom booleeg yow.
Waaw, waaw.
Waaw, kon jàpp nañ ko bu baax. Ba waxtu woo fa ñëwee it, loo mën a wax, benn joxoñ dong lay def. Day gestu ne la Maam Mor rek. Maam Mor képp, Maam Mor, ana Maam Mor képp la lay wax.
Dafa am bopp. Dafa am bopp, damay ñëw ñu ne Sëñ Asan jaaral ca bunt bee, ma jaare ca bunt bee, ñu ne Sëñ Asan jaaral ci bunt bi. Ma xaw a dikki li nag ji kaw séeréer ji xaw a ñëw, ma ne ah, lii ngeen ma def de du ma neex te du neex Sëñ Maamoor. Bi mu ñëwee Sëñ Muntaxa de ne sëñ Maamoor mii de moom am na ci yow itam. Ma ne ko wallaay Mbàkke, loolu xam naa ko bu baax. Waaye Sëñ Maamoor bu nekkee fi yow du wuyu téléphone, du nekk ci but bu de xanaa loolu. Waaye keroog la géej nag, keroog la géej nag. Waaye sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Waaw.
Moom itam képp ku dégg Assane, dégg nga taxawaay bi ci sëñ Cheikh Ndiaye Sarr di taxawee ci wàllu bitim réew, ca ñene bitim réew moom itam. Ànd ko ak mbooleem sunu mbokk yi nekk diaspora. Fii itam ci délégation bi, ku mel ni sëñ Mahamadou Moustapha Faye ànd na ak nun, ànd na noog sëñ Ousmane Thiaw Baye Fall, ànd na noog sëñ Alassane Dieng, ànd na ñoog sëñ Modou Ndeela bi nga xam ne mooy jëwriñu social. Kon man leen it bu ñu emee ci tur yooyu rek yóbbuwaale nañu ñëpp. Ndax sëñ Mbay Sung mi mënuñoo wax Assane bàyyi ko ginnaaw. Mënuñoo wax sëñ Aliou Ñing bàyyi ginnaaw Assane, bàyyi sëñ Aliou Ñing. Ak mbooleem ñi fi teew. Sëñ Habib Diop communication mu ngi nii teew fi ak Assane Ndaw Baye Fall. Délégation bi nag boo gisee ñu def ko, ba Assane taxawaay bi nga am ci Assane am ko ci Réfane ak li ko wër. Ndax dañuy faral di wax sëñ Assane Soung, Alaaji Assane Soung moom sëñ Saliou, représentant sëñ Mountakha ci diiwaanu Touba Refane ak li ko wër. Mu mel ni loolu matale nga ko. Loolu nag li koy wane mooy Assane bi ba nu ko tàmbalee ba tey, lépp lu nu ci soxla, jóg nga sol sa mbubb an kook nun. Bu nu waree dem ci sëriñ bi, nee nga lu ne, wax nga lu ne ci yéen la des. Bu nu waree laaj, da ngay ñëkkati saw ñaq gën a joxe. Kenn du la ci jiitu. Firnde bi mooy ci carte d'honneur yi 100 000 francs yi bi ñu koy joxe, yow bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a génne seen carte d'honneur yu 100 000 francs. Yaakaar naa ne yow ak waa kër sëñ Souleymane Ndour. Loolu itam bu amee, bu ñu wala dee wax jot na it nga wax lu baax loo xam di nga ko wax. Ndax Yàlla dogal na groupe bu Assane bi ma bokk ak yow it bokk naa ci ak yow ci yeneeni groupe. Waaye nii nga taxawaay bi nga amee ci Assane rek nga amee ci jëttaay yooyu. Kon yaakaar naa ne lii ma lim fii sax ci délégation bi tuuti na lool ci ànd ñëw ci bés bi, ndax ak jëmmal la. Waaye ànd kook yow te xam ne sëñ Saliou mi waral bés bi, sëñ Saliou boobu ñëpp la.
Nu lay ci seedeloo ci kanamu sëriñ bi, sëñ Saaliw, comme ni ñu sëñ Maamoor, comme ni ñu ko defee woon ci bésu xasida bi, di la ci seedewaat, di la ko ñaanloowaat, sàkkuwaat ñaanit ci xalifa ba di sunu yaakaar, sëñ Muntaxa, xalifa général kullu murit, nga jébalal nu ko, maanaam sunu sàkku ñaan ci moom, xamalal ko ne ko liggéey ba nga xam ne moom la nu Asad ebal, moom la nu ñaanaloon ci Asad, na mu nu ko ñaane wala woon, noo ngi ciy teg sunu bët, ndax am nañu autorisation, am nañu terrain, commencé nañu liggéey bi. Ba ñuy teg xeer ba it, yebal na sëñ Maam Mor, sëñ Maam Moram sëñ Muntaxa, mu ñëw tegal nu xeer bu njëkk bi. Ba Yàlla dogal na liggéey bi fi mu ne noo ngi ci, mu ngay sori lool, nu ci am xel mu dal. Kon bés boobu bii nag, bu dajeek nuy indi leetarab Assane ci Baay Assane, yow nga yegg si fekke ko, yaakaar naa ne seede la ci. Kon Baay Assane, waa Assane ci turu sëñ Daouda Sarr ak kilifa yooyu ma la limbal, ñu ngi xeeb lettre bi lool, di la ko siyaaree ci bés bi, di la ñaanal nga yàgg fi lool te yàgg a taxawaaye bés bi. Yaakaar naa ne kilifa yi ma àndat, lu ci des rek lu ñu war koo wax dinañu ko mën a yeggale, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Moom kay nu ngi lay sant bu baax, di rafetlu sa taxawaay yow tamitam ci dëkk bi. Sëñ Assane nag daanaka jarul wax ji bari, ndax moom man ku ma dégg ci groupe bi rek mënuma cee dugg te ñaanalu ma ko, sant gune Réfane ñu di ko ñaanal. Loolu ngi ci, ndax taxawaayam moo ni toll nag. Kon nu ngi sant bu baax. Xanaa sëñ bi laaj fu hôpital ba toll rek, di wax ne nu nga ca. Benn bâtiment bi jëkk a pare, bi ñu jëkkoon a commencé, yaakaar naa talaata la dañ koy kuule. Beneen bayit jóg na te ñu ngi waajal it ya cay topp rek. Moom ngeen cee def ñaan bu baax a baax. Waaw, nu ngi, waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Moom day xanaa sànni ci ñaari kaddu rek, bale nag sëñ bi mu ñaanal leen. Li ma bari lu may wax rek, damay wax ne sëñ Muntaxa mii ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, man duma fi wocc. Ni alal neexe ak bog-bog ni mu neexe, ku sëñ Muntaxa wuuf di la raay ne la waxal tey loo soxla ma defal la ko, am na fi nga ne ko ànd ak yow liggéey jaamu Yàlla. Kon ajana laa bogg ëllëg, ànd ko ak moom te bañ leen a bàyyi gannaaw.
Yàlla na ko Yàlla def.
Man nag ndaw yuy liggéey di jaamu Yàlla, lu ñu ne ma ànd ci ak ñoom. Sëñ Muntaxa teggul ma fii ngir ay xar, samloowut ma fiy nag, nekkal ma ci doomi aadama yi, ci julit yi. Alhamdulilah bi imaam yi ànd ak man ci loolu, seexi Réfane yi ànd ak man ci loolu. Duma ko fi yàqal mukk, te duma ko fi yëkkati lu mu bëggut mukk. Loo tax ba ñu ne asaat ndaw yu booloo dajee dajale seeni tuut ne danoo bokk fu mag ñeeg ndaw ñiy fajoo ak jàmbur ñi, kooku deseetu dara ci yéeneem. Moo tax ma ne nag man mii fi sëñ bi teg te motuma duma dara, maay jëkk a yëkkati sama 20 000 joxe ko te yaatal ko ci kilifa yi yépp nag. Ku gudd loxo soñ naa la nga tabal ci, te man xaw ma ci fu ma ciy yem. Mon na ma xam fi ma tàmbalee de, waaye xaw ma man fu ma ciy yem ba bal nu Yàlla defal li gën. Xaw ma danaa fekke, xaw ma duma fekke, waaye sant naa leen ci, gërëm naa leen ci, ndax ya ndaw yu dem tukki, ñee ne Espagne, ñee ne Amérique, ñii ne France, ñii ne Italie, xalaatuñu ay palaas yu ñuy wujjante, xalaatuñu ay oto yu leen di liggéeyal ñuy fayu, xalaatuñu dajale seeni alal def ko ay usine, ndax nanu seet fu ñuy fajoo, te ku wérut doo jaamu Yàlla. Gune yi fii ñu xalaate moom moo rafet, te ndaw Sëriñ Tuubaa de koo fonk, Yàlla de koo fonk, yonent bi fonk ko, Sëriñ Tuubaa fonk ko. Waaye seytaane daa bëgg a yàqal ndaw, Yàlla bu mu leen yàqal, ndaxte lépp loo xam ne lii diine bogg na ko, seytaane bañ na ko. Waaye yàlla na ngeen doon muuram Sëriñ Tuubaa ba faw. Te ki la ne fa kullu man baadara waxta sihaari ilal huda astira waxtal kibaari. Kon loolu bu ko fi sëñ Touba bayee, nga xam ne ndaw lu jub muuram Sëriñ Touba nga, te loola la soxla. Kon nag bu ngeen booloo di ndaw ànd lii, ñii ndaw taxaw fii ne an taxawu Réfane, te sëñ Touba dénk ma Réfane, du ma leen yemaleeg dara. Man du ma leen yemaleeg dara nag, dara, parce que Réfane lal ma sëñ bi dénk.
Fi ma juddoo, sama waajur juddoo fi, yar juddoo yure ma fi, Sëñ Tuubaa teg ma fi, foofoo di tegukaay bi. Man loolu laay dundal, sëñ bi. Ñaanal leen te taxawu leen rek.
Amiin, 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 amiin.
Tàllal sëriñ Mamor ñaan. Yàlla yàggal sa taxawaay bi. Ni nga def Sëriñ Muntaxa rek la la taalibe yi def. Te yitte yëpp mooy yitte Sëriñ Muntaxa. Yàlla yàggal sa taxawaay.
Dégg naa ci ndaw yi réew.
Ñoo da la laaj say yëg tey ci cant ak Sëñ Assane gi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di sant bu baax Yàlla bi mu ñu mayee ñu teewe bés bi ba mën ci teew. Man nag xam naa ne damay nuyoo rek cant, parce que ñëwuma fi en tant que maire, dama ñëw ndax maam Assane, comme ni mu ko waxee ci ak bokk, day sama maam aqan, donc bu xewlee war naa cee teew. Moo tax kàddu gi dama jël yëpp jëbal ko kilifa gi Baye Saliou, moom moo yor kàddu gi. Maa ngi nuyu waa Refane TV bu baax, di nuyu Cànnaar ak seen directeur, sama xarit la, Pape, maa ngi koy nuyu bu baax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, groupe ASAT bi nga xam ne mooy association bu mag boobu doomi Refane taxawal. Ñu jóg pour liggéey hôpital bu mucc ayib nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga faju ci Refane ak li ko wer, nga faju anam ya nga ko bëgg te doo gën biir Refane. Loo leen di wax?
Waaw, maa ngi koy dégg, initiative bu rafet la, ñu ngi koy rafetlu et puis di ñaan Yàlla naal yiñ ci naal Yàlla yëgale lépp, que ñu ñaan commune yëpp copier ci loolu, parce que li may wax toujours rek, développement local ñaari mbir ñoo ko téye, mooy action politique ak initiative citoyenne. Action politique mooy liy jóge ci état ak politique yi. Initiative citoyenne mooy liy jóge ci population yi, di seen ay naal ñoom yu ñuy seeni mébét, ñu génne seen poche tàmbali. Loolu moo yor ab gox. Kon bu ko jeunesse su Réfane ak waa Réfane yëpp defee, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla yëgale ko et puis.
Waaw, monsieur le maire, ñu ngi lay siyaare bu baax de xam ne ku ne mën da wax commune Touba Toul te waxoo commune Réfane. Ñaari ñoo bokk ndekk bàyyi. Ku wax ji jiite commune Touba Toul, yaakaar naa ne am nga part de responsabilité bu lay xaar ci commune bu Réfane. Ban tànga ci taxawee ci ndawi Réfane loolu taxawal?
Waaw, loolu moom sant Yàlla, parce que xam nga Touba Toul ak Réfane, li may faral di wax, c'est deux communes yoo xam ne histoire ak géographie da leen boole. Histoire parce que ñoo bokk ay maam, bokk ndox mi, bokk suuf si, bokk lépp. Géographie ñëw mooy situation yi fi commune bi féete, ñu lëkkaloo nekk ay commune limitrophe. Yàlla dogal am ay dëkk yu bokk ci Réfane, bokk administrativement ci Touba Toul, muy quatre villages di Boox, Mbos, Samel ak Njanjaar. Donc loolu la Yàlla dogal. Taxul nag benn yoon ñu fàttee dëkk yooyu, taxul benn yoon aussi ñu puus leen, won leen ne bokku leen fale, parce que loolu dañoo juddu fekk ko fi, administration ñëw tracé ko noonu. Ku am yéeney defar yeneen dëkk yi bokkul ci commune bi, waxuñu dëkk yu ci bokk. Looloo waral sax nga gis fi présence su Baye Ndiame Ndour male dëkk Samel ak Baye Mod Sène bële, Baye Fallou Sène dëkk Mbos. Di kontaan lool ci présence boobu, parce que noonu lañ koy defee aussi ci màggalu Réfane. Su amee, damay wax ne Réfane li mu am daa jafe, ndax bu bésam di waaj, CLD bi ñetti commune a koy sekk, muy Touba Toul, Réfane ak Ndiayène Sirakh, ndax noonu la dëkk bi demee. Dafa am foo xam ne dañ fa tase, mu nekk zone de conflit entre les trois communes. Mais ba fii lépp rafet na, ndax ki fi nekk Yàlla teg ko fi, wax dëgg Yàlla sunu mag la, sunu xarit la, te gis nañu ne jàmbaar la, mu ngi liggéey. Jeunesse bi aussi gis nañ initiative yi ñuy teg. Jërëjëf.
Daouda Diouf mi président groupe ASAT bi. Xam naa mu ngi lay xaar ci sa taxawaay ci ndimbal seen wet.
Incha Allah Yàlla baax na, incha Allah Yàlla baax na.
Te ay ndaw ñu bëgg Réfane lañu te Réfane ak Touba Toul moom benn la. Say nit ñi ne fii ñoo nekk Touba Toul.
Dëgg la.
Touba Toul ñoo ne fii.
Dëgg la.
Benn commune, commune yi benn la.
Dëgg la, jërëjëf.
Taxawaay bi ñu ngi lay siyaar bu baax.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup.
Bi nuyul ma ko.
Góora góor ah, Baye Ngañ.
Baye Ngañ.
Baax nga dëgg, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Ci sëñ Muntaxa dag di ko ñaanal mu wér te yàgg fi Mbàkke. Noonu la ñuy ñaanalee mboole seen kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, waaye du nuyu sëñ Saliou Dione mi bu baax a baax. Baasan ñun daanaka bés bi daa duñ ci du bari ay wax te duñ ci sori, ndax de du suñu bés, ndax sëñ Mamour ki nga xam ne nii lu muy def dala cay jiital ba ci kii bi mu doon def Lamfal avant premier bi, ñun ñii la ànda doon. Kon loolu xam nga cër mag gënu koo mag, te wax dëgg yéene ñu lu baax rek ak bëggal ñu lu baax moo tax, ndax ku la naa kaay ñu an liggéeyam Sëñ Tuubaa dalaa bëggal rek yërmande ngërëm. Bu ko defee baasan gu ne an taxawu Réfane comme nañ doon taxawoo ci bés bi, lii ñoo la ko jox, ñu koy xeeb lool. 200 000 la ñoo ko dajale, seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Ñun nag duñ ca len doon dégg, xëj na ñoo jiite kuréel ga, waaye su fekkoon ñoom jàppale wuñu itam wala ndigal li nga joxe woon jëfewuñu ko, lii du am. Kon baasan sant nañ la, gërëm la, di la wax ne ñun dey dañoo laxasaayu fos suñu bopp, jébal la suñu bopp. Waaw, jébal nañ la suñu bopp tey, suba, ginnaaw suba, ëllëg. Keroog bi ma yëgal bés bi, daf maa xamal ne yàlla na yéex, waaye bu ma fi saa borom jëlee konti leen di ma defal bés bi. Kon ama lu gën a mag loolu amul, muy lu sori nag ci ñun. Wallaay baax ñun amuñu sa fay tey. Xaw ma daal lu may wax daal, dama kontaan lool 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 ci yow, barke alxuraanu karim.
Sant nañu bu baax Yàlla ak yonent bi, sant leen. Taxawaay yi motale na, te xam naa ne wax naa la ne ndimbal li ma am fii kenn mënu la ko wax. Lu sobley seer seer am naa ci li ma ci moom ci barkeb Sëriñ Muntaxa. Dem naa ba jaaxle, ñuy jaay saaku 4000 te amul benn taalibe la mu am, mu ne ma kaay te Sëñ Muntaxa tax jaay ma ko pombiteer noonu. Rajo bii di Lamp Fall la ba fa def lu ñu daan fay ay 300 000, 200 000, gën gaa néew te am 8 minutes, ñoo ma ko defale 25,000. Ci 5000 yi, 20,000 ya la ñu benn 5000 ya ma jox ko ña fa nekk. Kon loolu am na ci lu communiqué war a seere, dimbal nañu ma ci barkeb Sëñ Muntaxa. Oo ma RTS dag ne ma ndawal RTS a ngee ki jóge télé Touba, Touba la jóge, ab dib taalibe. Ma ne ko jëlal lu ye foofu oto aller-retour, lépp jàppale ma rek ci bésab sëriñ bi. Yow nga taxaw taxawaay bu rafet bii ci barkeb sëriñ bi. Kon nag sant nanu Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bi Yàlla dogal na bi ñu ñëwee, sëñ fa baaraam sëñ Mahamadan ñëw fi teewe na dema ko ne kaay xool seere fi may dugale alali sëñ Muntaxa ji ak li taalibe yi indi yépp ak jànkatu alxuraan yépp fekk ko. Bëggul nag ku ko wax, waaye mooy borom bés bi te defar na bés bi, wax ko taalibe yi yépp. Lii tam noonu la. Waaye nag boo gisee may wax li sëñ Saaliw, wa ma saidna illa bi ma alim na li a wax seere ko Sëriñ Muntaxa fii mu egg ak man ak njabootam gii yombul, kenn mos fee ak man. Loolu moom ñépp a xam loolu. Ki toog ba di la xayma loo bëgg waxal ma defal la ko, mi ngi noonu rek. Te man ànd ak moom liggéey ab lislaam rek. Maam Mor nag su ma noppee mën a ànd ak yéen ci liggéey ab lislaam ak topp ci seen ndigal, man yàlla naa gën àdduna saak dun soxlaatuma ci dara dara dara. Waaw, awma lu ma ñee nit. Daaw noonu nii la def, jël ab LD sa sarse ko ceeb, def suukar, def café, boole ko xaalis bu takku ñëw indi. Ren nii noonu, nit ki kat boo nekkee ak say bokk, sa kilifa di la defal jàppale la nii, danga koy wax ñëpp di ko xam. Man duma koy neb dara nag.
Waaw, duma koy neb dara te saa bokki Touba Toul yépp ñibe. Gis nga kon fii dafa fees del, ay oto yu takku lañu te lii laa seere li Sëñ Muntaxa def. Man duma neb sama dara, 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 dara. Waaw, duma neb sama dara. Mu ngongu bu ma mënee teraangal ñépp, defar lépp, mu ngi noonu te lépp dana jub. Jàngkat yi dana bari lool, Fallou Ndiaye a koy tëj, waaye kenn ku nekk xolam dina sedd. Jàngkati alxuraan yi fi yendu seen xol sedd na, ñii fanaanoo xasaay di seen xol sedd na, bernde bi it saa xol sedd na ci ndax kenn merul. Waaw, loolu am na moom. Waaw, bu ko defee nag ñaanal leen. Waaw kay, Ngom, Ngom, jërëjëf Ngom. Waaw. Lii may wax ni waa ahlu mbale, waa ahlu mbale, juma Touba Refane, pakku Serigne Touba, pakku Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaari kër yeeg li ko wer ak juma ji. Ni ma waxoon Sëñ Muntaxa rek, ñoo lay baleel. Waaye gis nga li ñu ma dimbalee ci muudaake mi ren, lu mot juróomi barigo, waaye yemuñu ci yen ko góor ñi. Lii siwo, lii saaku, ñuy dukkat ci biir kër Serigne Touba gi, dem yonnu ko ba ñu yóbbu ko ca magasin Sëñ Muntaxa ba. Mu xamal ma ne ma sant na leen, gërëm na leen.
Cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين.